Di leen nuyoo ko jaajëfal mbokki Info Réew Mi, di wax ne képp ko abonné gul, ñu ngi lay ñaan nga abonné te bul fàtte aime vidéo bi. Kàddu yi mu yëkkati dëggal kàddu Ousmane Sonko yi nekk kàddu yu am solo, moom laa leen bëgg a digtal. Oustaz bi nag kenn dootu leen ko présenté ci Sénégal, muy borom xam-xam boo xamante ne tamit ba nit ñi doon xeex pour Pastef am liberté, Ousmane Sonko am liberté, moom nag xeex na ci, am na ci taxawaay bu rafet rafet. Muur yi nga xamante ne mu ngi am ci école yi, kàddu yi mu ci yëkkati moom laa leen bëgg a digtal. Ñu dellu si waat ci biir vidéo bi. Let's go.
Wàllu muuraay yi ci école yi, fa tabaarakallaahu, nga xam ne amoon na fi coow ak suñu mbokku chrétiens yi ak ki nga xam ne que mooy njiital gouvernement bi. Waaye gouvernement bu Sénégal itam jël ci benn dogal boo xam ne dogal gi mooy comme ñoom lañ dénk réew mi, ñoom ñoo añ sañ-sañu dogal ci réew mi. Nee nañ képp koo xam ne nag da nga gëm diine bu mu mën a doon rek, comme ci pays laïque la ñu nekk, am nga droit wane sa ngëm-ngëm googu ci école bu mu mën a doon. Kenn du la tënk ci ne amoo droit muuru fii wala amoo droit takk croix fii, muy école chrétienne ak école musulman. Donc dogal boobu nga xam ne gouvernement bi jël na ko te moom nee na du ci dellu ginnaaw, da nga koy appuyer ci loolu wala da ngay wax rek ñu soppi xolle leen?
Daf cee warta dellu ginnaaw sax nag. Xam nga lu tax? Sénégal du pays islam, maanaam du pays chariatul islamiya doxu fi. Dañ ne pays laïque la. Laïque mooy kenn ku ne diine jamu am sañ na ko doxal ni ko diineem santaane te bu ko ca kenn bunduxataal, muy jullit bi, muy catholique bi, muy chrétien bi, muy juif bi, muy animiste bi, muy athée bi. Xanaa leer na. Kenn ku ci nekk ci ñoom lam gëm nañ ko ko bàyyee. Loolu la constitution bi wax. Démb nag dégg seetaan naa benn débat, du ma wax ban débat la. Kenn ki di défendre bi ne waaw, règlement intérieur u école bi moo laaj loolu. Mu ngi mel ni nga ne tey suppu kànja bu ko fi kenn togg, waa kër gi togg ko. Man ne mu ngi boole lu bokkut. Suppu kànja, constitution bi bind ko di. Li ñuy togg ci kër yi dafa am ci constitution bi. Damay laajte rek li Fabrice Nguema sama xarit bi di wax. May laaj dong, may laaj dong, may laaj dong de. Waaw, may laaj dong ndax constitution bi dafa bind yiñ war a togg ci kër gi, ci kër yi. Bind ko, mais moo prévoir yi ñu war a jàngale ci école yi ak comportement yi war a am ci école yi.
Waaw gars yi, déglu ngeen kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko. Ousmane Sonko dafa wax ne kenn amatul droit naan yor sa école naan xale buy muuru dootu fa jàngee, maanaam wala nga naan xale bu takk kuraa dootu fa jàngee ci école yi. Maanaam ñoo yam même pied égalité. Képp koo xamante ne da nga jug pour jàngi, xam-xam moo la fa yóbbu, waaye du ay muuraay. Soo muuroo da nga war a dugg, soo muuruwul da nga war a dugg. Bu dee sol nga lu jot, sol nga lu présentable, ba ngay ñëw, ñëw nga ak éducation bu rafet, da nga war a dugg, kenn waru laa téye. Parce que loolu rafetul ci diina boo ci réew moo xamante ne dañu ne pays laïque la. Xam nga ñëpp, maanaam musulman yi ak chrétiens yi dañoo rafetal. Léegi chrétiens yi ne ñoom seen école musulman yi duñ fa jàngee, ba pare musulman yi ñoom seen école yi ñuy jàngalee xam-xam, alors que ignoré wuñ fa li nga xamante ne moo di chrétiens yi. Loolu nag képp ku ko dëggalul rek, man ci li ma jàpp rek mooy da ngaa nekk naafeequ wala nga bëgg rek indil nguur gi fi nekk taas. Waaye ñoom li ñu def amul dara loo xamante ne lu ñaaw la ci. Way leen di like, way di abonné. Jaa ngeen jëf.